بسفر وبلدي إلي قاد في سفر الرحيم بسفر مستغنيا عن النفر بجنده بخلدي.
Mu bokk ak way juuram kun leen tudde di Serigne Touba, naka noonu nekkit ki jëkk a nekk xalifa maamam ci sët yi, nekkaale tamit xalifa ci way juram kookoy Serigne Touba Diouf. Bun àndee dinaa la xamal tuuti ci kan mooy kooku di Serigne Touba Diouf. Serigne Touba Diouf mi ngi gane àdduna ci atum 1937 ci fële ca Daaru Salaam Diop, nekk dëkk boo nga xamante ne mi ngi ci wetu Daaru Muxti. Foofee fa la gane àdduna, waaye ab diir mu di ba muy am 5 ci ay at, yamoo ko 1942, ci la ko way juróom jël yóbbu ko fële ca sancu Siin. Foofee nga xam ni fa la ab taalibeem nekkoon di Serigne Basiiru Cuun. Foofee fa la tàmbalee li nga xamante ni moo di njàngum alxuraanam. Foofee fa la nekk ba ni nga xamante ne noonu la fa jógee ci atum 1956, yemook mu am 14 ci ay at. Ca la fa jógee jaarale benn dëkk ci dëkk yi nga xamante ni kii di Serigne Daaru Seynabu yabalaat na ko fa, mu di Daaru Mboy, bokk ci dëkk yi nga xamante ni kii di Serigne Mor Diouf Diatty sancan na ko. Foofee fa la nekkan ci kii di Serigne Ibrahima Diouf, nekk tamit taalibe ci Serigne Daaru Seynabu ba tey. Ba mu jógee foofu nag ca la dem fële ca Daaru Muxti. Foofee nag fa la yàgg, ndaxte def na fa diir mu di lu mat 28 ci ay at, mu yem ak 1956 googee mu jóge woon ca daara ja ba 1984 bi nga xamante ni ñëw na di doon ji xilaafa ki nga xamante ni moo di way juram. Boobee at yooyu yëpp ma ngi ko def ca kee di Serigne Modou Awa Balla ngir wéyale li nga xamante ni moo di am njàngam, mu di njàngal ci différentes disciplines islamiques yi, mu di mbooleem waroom mbooleem xam-xam yi jëm ci wàllum lislaam, naka noonu lu jëm ci wàllum tarbiya itam. Foofee fa la ko defee. Yàgg na fa tamit, nekkoon na tamit koo xamante ni jige woon na lool kii di Serigne Modou Awa Balla mi nga xamante ni ku ne xaman na la nga xamante ni siqoon nañ ko ñoom ñaar, ndaxte yu bëree bëri ci ay course, yu bëree bëri ci ay mbir moom la ko daan dénk. Moom nag mi ngi nekk xalifa woy juróom di Serigne Daaru ci atum 1984, ca la nekk li nga xamante ni moo di xalifa woy juróom. Bi mu toogee nag ca la woo ñëpp ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi ci lii di wàllum unification, maanaam manko, naka noonu booloo. Ci la tàmbali nag ci ni famille bu ne ci biir sun membre yi na ku nekk am kër. Ci la préparé loolu ba ku ci nekk am kër goo xamante ni sa këru bopp la. Naka noonu nag ba mu jugee ci loolu nag ci la attaqué li nga xamante ni moo di liggéey yi nga xamante ni moom mooy yi nga xamante ni moo di ay liggéeyam. Ci la ko tàmbalee ci lii nga xamante ni moo di ni dina faawu ma defar li nga xamante ni moo di sama barabu maam. Booba nag fekkan na kii di Serigne Daaru Seynabu tàmbali woon ko, waaye ay jamono ban ko doon naan nan ko àggale, dañu wan ne ñi koy àggale ñi ngi ñëw ci kanam. Ndeke booba ñii ñëwaat ëllëg ñooñu la doon wax. Ci la Serigne Touba Diouf commencé loolu ci ni kat faawu man sama barabu maam bee dinaa ko tabax. Ci la ci tàmbalee woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci famille bi booba ban xalaat nees di war a def. Ca lan fexe ci jotaay boobu ñu dajale lu mat 11 ci ay millions, tàmbalee ko li nga xamante ne moo di liggéeyub lii di juma barabu ki nga xamante ne moo di Serigne Mor Diouf Diatty. Boobee ca la ñu nekk ba na nga xamante ni noonu la barab boobu yeggee. Foofee ci la continué waat yeneen ci ay liggéey yu nga xamante ni moom Serigne Touba Diouf wéyale na ko. Naka noonu ci la tàmbaliwaat li nga xamante ni moo di jumaay Daaru Salaam ba mu àgg, waaye mënu koo ubbee ndaxte li nga xamante ni moo di jumaay maamam defaraguñ ko. Gannaaw ba ca la tàmbali loolee Mu di tabaxu jumaay Daaru Juuf. Ñu tàmbalee ko nag. Ban ko tàmbalee nag ba mi waaj a yegg, ca la fa demaat xool na nga xamante ni noonu la liggéeyub li nga xamante ni moo di barabub Serigne Mor Diouf Diatty ba nam mel. Booba mi ngi toll ci gàmmuk wala jege gàmmuk 2012. Ba mu demee foofu ca la xool barab ba na nga xamante ne noonu la ko bëgg yoon ñu defe ko ne mu kontaan ca lool ba ñaanal leen. Jamono boobeet mu di banne suba la gàmmu ga nga xamante ne moom lay defal maamam, boobee la mujj fële ca Daaru Juuf. Ñu fàttali ne moom moo defal li nga xamante ne moo di bis bi nga xamante ne moom la ñuy ñaanale ki nga xamante ne moo di maamam di Serigne Touba Mor Diouf Diatty. Mu di bés ba nga xamante ne tolloon na 40e jour bi nga xamante ni moom lañ daan ñaanale ki nga xamante ni moo di woy maamam, mu def ko li nga xamante ne moo di gàmmu foofa, ngir ni kat sama maam faaw ñu defal ko bis boo xamante ne moom la ñuy dajaloo di ko mën di ñaanal. Naka noonu kër gi nga xamante ne mi ngi nekk ci Touba, moom itam gannaaw ba nga xamante ne aman na ay wax, mu jugaat fexe noo xamante ne dinañ ko mën a taxawu. Ca la ca tàmbali lijjanti ko, lijjanti ba am ay kayit yoo xamante ne képp ko nekk xalifa Serigne Mor Diouf Diatty yaa koy yor. Gannaaw ba nag ca lañ fa dajaloo ngir ni kat ñuy ñaanal ki nga xamante ne moo di maamam. Bi mu jëkkee dajalee ñi nga xamante ne ñooy ñaanal maamam ci fële ci Daaru Juuf, mu di gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy defal, booba jàng nañ ca jotaay booba lu mat 400 ci ay kaamil yoo xamante ne jamono yi chaque année ñu koy ñaanale ki nga xam ne moo di maamam. Gannaaw ba nag tamit wéyale na yeneen, mu di yeneen projet yoo xamante ne jamono yooyu mi ngi koy attaqué. Waaye nag bi nga xamante ne moo di bi mu doon defal ki nga xamante ne moo di jumaa ja, mu di jumaay Daaru Juuf, ba muy raase boobee ca la wuy ji borom. Boobee nag ca la wéy projet boobu ki nga xam ne moo di Serigne Modou Fatou Mbaye moo ko wéyale, jox ci ndigal ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbène, ba nga xamante ne noonu la jumaa jooju àggee, mu di jumaay Daaru Juuf. Ñu jëkkee ca julli, naka noonu ubbi jumaa ji nga xam ne moo di jumaay Daaru Salaam. Ndax kat moom bëgg na lu dul jumaa ji nga xamante ne moo di jumaay Daaru Juuf jëkk a ubbi jumaa ji nga xamante ne moo di jumaay Daaru Salaam. Noonee mu ko waxee, noonee na la ko defee. Ca la continuer yeneen ci ay projet yoo xamante ni wéyale na ko yu mu doon def. Gaa nag aman na diir boo xamante ni ma ngoon Daaru Muxti, waaye yàqul dara ci li nga xamante ne moo di li nga xamante ne war na koo liggéey, ndax kat yam war na liggéey yépp wéyale na ko ci liggéey boo xamante ni liggéey bu ñépp rafetlu ca la nekk. Moom nag Serigne Touba Diouf mi ngi génne àdduna ci 2013, boobee bàyyiwaat fi ak njaboot, waaye nekkoon goo xamante ni nit ñi tiitoon nañ ci lool bi nga xamante ni kii di Serigne Modou Awa Balla mi nga xamante ni moo nekk xalifaam ba mu koy jël, ndax kat ñu bëre ba dañ doon ñeewante ci ni kat kii ci zaahir ndaw la, waaye fekkoon na ki nga xamante ne moo di Serigne Touba Diouf préparé ko gannaaw ba nga xamante ni yóbboon na ko fële ci Daaru Musi, mu jàng fa ca kër di Serigne Thierno Gueye. Gannaaw ba mu ñëwee mu wool ko boppam, tarbiyal ko boppam, waral mu mën a gàlloo li nga xamante ni moo di ndombaloor, ànd ko ki nga xamante ni moo di Serigne Daaru Cuun mi nga xamante ni moo koy accompagner ci yépp ci ay projet. Moom Serigne Modou Awa Balla, gannaaw ba nga xamante ni moom toog na ci xilaafa gi, ca la tàmbalee li nga xamante ni moo di àggale yéene ki nga xamante ni moo di waajuram. Gannaaw ba nga xamante ni waajuram fexe na ba nga xamante ni kër ga ca Daaru Salaam sori na, ca la xalaat ni kat Daaru Tuuba kër gi nga xamante ni moom la kee di Serigne Mor Diouf Diatty moomoon warees naa am loo xamante ne dinañ ko fa def. Ci la commencé nag attaqué li nga xamante ne moo di defarug résidence Serigne Mor Diouf Diatty googee nga xamante ni lu toll ci 23 ci ay bis ca la nekk ci tabax ko ca fële ca Touba, ba nga xamante ne noonee na la àggee laata li nga xamante ne moo di màggal di ñëw mu joxe caabi yi. Naka noonu ba mu paree ci projet boobu mu attaqué beneen moom itam di li nga xamante ne moo di réfectionné li nga xamante ne moo di kër gi, néeg bi nga xamante ne moom la war na defal kii di Serigne Modou Awa Balla. Booba Kii di Serigne Moustapha Absa nekke fa, mu fexe ba nga xamante ne loole àgg na. Naka noonu mu defar li nga xamante ne moo di kër gi nga xamante ne moo di kër Serigne Touba Diouf gi, bâtiment boobu mu defaraat ko. Naka noonu yeneen nag ci ay projet yoo xamante ne moom itam gàllawaat na ko. Naka noonu li nga xamante ne moo jëm ci yor-yor màggal gi ak yooyu yëpp nga xamante ne Serigne Modou Awa Balla Diouf nekkoon na ci, waral ki nga xamante ne moo di xalifa ba di kee di Serigne Thierno Diouf ni ko kat takkal naa la garaat, mu di kii di général Serigne Mor Diouf Diatty di pro loolu nga xamante ne moom loolee lan ko tappal ci ab raaya boo xamante ni ci lay nekk. Taxul nag fu mu toll mu di ko ndamoo, waaye ma nga wéyale li nga xamante ne moo di liggéey ba nga xamante ni moom la fi way juram bàyyi woon, te ñu bëree bëri jamono yi ñeewante woon naan, waaye terewul loola lépp jamono ji lu ñu fàtte la, ndaxte li nga xamante ne moom lan mooy l'essentiel moo di ni fees na dell la nga xamante ne moo di place boobu nga xamante ne boobee ñu bëri bëri doon nañ ko ci ñee. Loolu mooy pro leeral ci ki nga xamante ne moo di Serigne Touba Diouf. Ñu boole ci benn way boo xamante ne xam naa moom lañ ci tëjiwaale. Bismillaahi ma sant laahi kii borom baaxi barkeb Sëriñ Moodu moo di sunu yaakaar, moo nuy xaar ba fa nuy jaar, barkeb Sëriñ Moodu. Dimbali ngay nit, may nga ñuy fit, yaay sunu njiit yow Sëriñ Moodu. Ku ànd ak yow daa nara raw fii ba faw yow Sëriñ Moodu. Yaay sunuy ndey, yaay sunuy baay, defal ñu ay may yow Sëriñ Moodu. Généralu Sëriñ Moor kile di gor, liggéey rekk a wóor yow Sëriñ Moodu. Manuma laa way, manuma laa roy, damay sàkkuy may yow Sëriñ Moodu. Demuk sa baay ba tiisoon na booba cey Sëriñ Tuubaa yow Sëriñ Moodu. Tey ma jooy ko, ma fàttaliku ko, ndax sopp ko yow Sëriñ Moodu. Kile di wàllu moo di ko maandu, may nay leeram yokku yow Sëriñ Moodu. Amiina amiin, nee leen amiin, barkeb Xaadim ak Sëriñ Moodu. May sàkku ñaan naan la sukkuran ci bar bépp fànn yow Sëriñ Moodu. Amiin.